Alors Cheikh, ñu doore ko ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Aywa, ñu dem waxtaanee lu soxal wàllu yoon, mbirum ki nga xam ne moom moo di Samuel Sarr. Jàppal ni itam dik daal dina koy déglu bu baax a baax, baat ak tontu bu dox ci digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di enquêteurs yi. Secret d'une audition à domicile rek daal di dippee lu mel ñaar ci ay ndaamaar de luxe. Bokk na ci loo xamante ni itam ñu ngi ko koy toppee moom Samuel Sarr. Lu ni mel amoon na ko lu toll ci 200 millions ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar ci kanamu ki nga xam ne moom moo di ki fi nekkoon njiit bu réew, doomam di Amadou Sall. Moom ancien ministre bi nag ma ngay affirmer ne am achat boobee, maanaam jënd ak njaay boobee nag, amul benn relation d'affaires woo xamante ni nag moom moo ko lal ak leneen ci loo xamante ni mi ngi koy rek préciser. Moom ancien ministre wile dikkaat nañu bu baax a baax ci marchandage bi, facture bi ak itam carte grise ba sax li nga xam ne nag moom moo di paiement par chèque wi nga xam ne nag moom la ñu amaloon. Lu ni mel mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur dikkaat ba tey ca mairie bi Ndakaaru ak itam fuya bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal foofee, IGE doon amal lu ni mel, interrogation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di probable nouvelle affaire bu ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias. Ndax xam nga dogal wi nga xam ne Cour suprême daal dina koy jël ci yooyu la jamono, 80e sommet bu Nations Unies, xam nga ne ñu ngi koy amal ca réew bu ñu naan États-Unis. Démb la ñu door daal di jëm lu toll ci 26 fan ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk foofee. Jàppal ne réew bu Sénégal dina fa am taxawaay bu mucc ay bu am solo woo xamante ni itam njiit mu réew ma dina ko rek daal di défendre. Nataal bi nga xam ne daanaka wër na àdduna ni ki démb gi ñu ko gisee ci roplaan bi muy joué li nga xam ne nag moom moo di Scrabble. Dikkaat nañu ci bu baax a baax ginnaaw bi mu jëlee roplaan bi, coow lu mu am ci li nga xam ne nag moom moo di suuf. Page 2 jàpp 5 bu L'Observateur dikkaat na ci ca cité Mixta ak itam la fa xew, genn soxna joo xamante ni dafa jóge ci kaw daal di rek daanu ci suuf. Ñu ngi ñuy wax itam mbir moomee nan la demee ginnaaw itam bi ñu rek laajee ki nga xam ne moom moo di ka mu doon génnal, moom Mohamed M rek lay daal di wuyoo, lu soxal wàllu soupçon bu maraboutage loolu rek daal di waxtaanee page 7 bu li nga xam ne L'Observateur dikkaat na ci. L'Observateur ci page 7 ba tey, lu toll ci 19 ci ay retrait yoo xamante ni nag moom la ñu amal ci ab compte ci diiru 72 heures. Mu mel nag opérateur économique bii la lu toll ci 15 ci ay millions yoo xamante ni jëlee nañu ko ci moom. Moom nag ma ngay attaqué banques yi ak itam opérateur télécom yi. Lu ni mel mi ngi ci L'Observateur. Loolu lépp mën nañ ko ci nafar. Jeena ba Seydou Ba, ñu xool beneen yéenekaay. Situation bi ca Gaza, l'étau se resserre autour d'Israël. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la ñu rek daal di jukki ci enquête ginnaaw enquête.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Contre les occupations anarchiques, maanaam ñenn ci ñoo xamante ni dañuy sanc ci ay barab yoo xamante ni waruñu fa sance. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew, moom Mouhamadou Bamba Cissé, taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ma nga woon ca Colobane gaawo bile, nee na nag daana song yeneen ci ay barab yoo xamante ni ay nit sance nañu fa te loolee nag du seen waruwaay.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil dikkaat bu baax a baax ci occupation anarchique wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci espace public bi, moom Bamba Cissé ak itam taxawaay wi nga xam ne rek daal dina koy am, ne na dox ci bépp gox woo xamante ni mi ngi ci réew mi te ay nit nekk fa te waruñu fa nekk. Mu mel ni nag Mouhamadou Mountaga Diallo, professeur la ci géographie foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moom itam daal nay tekki yenn ci ay kaddu. Lu ni mel mënees nañu ko lire ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ñu xool beneen yéenekaay. Avenant jëm ci convention bu concession ak itam cahier de charge d'Expresso. Xam nga ne itam ki fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall, lenn ci loo xamante ni baraloon na ko ngir rek daal di xaatim lenn ci lu ñeel mbir moomee nag bi 4 fan desee ci élection présidentielle 2024 yi nga xam ne nag moom la ñu génn, moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina jaar foofee daal di xaatimaat beneen ab décret boo xamante nii nag day addu ci leneen lu wuteeg ki nga xam ne moom la fi président Macky Sall ameloon, lu soxal itam chargé bu étude boobee nag ak itam li nga xam ne moom moo di instruction bu boobule dossier. ARTP nag dafa rek complètement tenu hors circuit. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération ak dikkub ki nga xam ne nag moom moo di Wally Ballago Seck ci réew bu Sénégal, rawatina Ndakaaru. Moom nag daanaka jébbal na boppam lu soxal wàllu yoon, ndax boobaak léegi mi ngi bëgg ñu daal di koy woolu, baat ak tontu dox ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi. Ki nekk njiit bu wala bokk jiit bu bokk moomeel bu Ndakaaru moom Abbas Fall daal dina rek jukki lu toll ci ñeenti poñ yoo xamante ni dina ko doxalee fii ci Ndakaaru, ndax itam bëgg naa coppi li nga xam ne moom moo di xar kanamuk Ndakaaru. Jàppal ne itam kankurang yi jéey yi nga xam ne daal na ci am ñaar ci ay doomi aadama yoo xamante ni moom la ñu rek nemmeeku nañ ne faat nañ ci xew-xew bu ni mel ci diiru 48 heures. Page 3 bu Libération moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Libération, ñu xool beneen yéenekaay yi. Tribune yéenekaay dikkaat bu baax a baax kàddu yi nga xam ne chroniqueur wi leen di Thierno Diop daal dina koy yëkkati ci jamono yi ñu ne réew bu Sénégal, ñi nga xam nag ñoom ñoo di aji ndóol gi ñu ngi wéy di gën di sonn. Ci loolu itam mu rek daal di jukki nataalu ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ak itam Elimane jëwriñ ji moom Ousmane Sonko. Abdou Nguer, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy layool jamono yi nag sëpp nañ bu baax a baax procureur, ndax nee nañu doy na ñu daal di bàyyi Abdou Nguer mu ñibbi ci makkaanam. Lenn ci lu bëri ci loo xamante ni nag ñu ngi ko koy toppee, daanaka daal nañ koy yënbët bu baax a baax. Jaare ba Seydou Ba, marche bi nga xam ne amoon na fi, mu mel ne nag mbooloo mu takku daal di génn ci li nga xam ne moom moo di mbeddi Ndakaaru yi, mu nekk signal fort jëm ci li nga xam ne moom moo di régime bi fi. Daanaka dañoo jàpp ne ñoom gouvernement bi war nañ jànge ci mbir mu ni mel bu baax a baax, xam itam li nga xam ne moom moo di coonoy askan wi.
Ñu ñëw ci Walf
Blocage bu fonds d'équipement de la SEL ak itam ristournes. Jàppal ne l'État asphyxie les collectivités, taxawaay wi nga xam ne itam daal na koy am. Page 3 bu li nga xam ne moom moo di Le Quotidien moom moo ci dikkaat.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom la dippee paradoxe sénégalais: le peuple souffre, le martyr Diomaye joue au Scrabble. Maanaam photo bi nga xam ne daal na koy amal ci roplaan bi, coow li nga xam ne itam daal na koy jur, ñu bëri ci askan wi nag gis ne moom nag talul ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sénégalais yi, wala bokk xelam demul ci coono yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Dieynaba Seydou Ba, 21 ci weeru septembre bi ñu ne atum 2024 ci la ñu jàppoon ki nga xam ne moom moo di Lat Diop. Jàppal ne itam daanaka am na at ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi. Mu mel ni page 2 bu Les Échos moom moo ci dikkaat.
Ñu ñëw ci L'As.
Karim Gueye Xrum Xax la rek daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di nataalam, wane itam activiste yi jamono yi nag taxawaay yi nga xam ne daal nañ koy am ci espace politique bi. Daanaka taxaw nañu taxawaay ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féete ci kujje gi, wàllu njàng mi ak njàngale mi, ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu woowee, taxawaay bi mu am ak itam dogal yi nga xam ne daal dina koy jël ngir daal di aaye li nga xam ne nag moom moo di téléphone portable ci li nga xam ne nag moom moo di l'école yi. Lu ni mel itam beneen ak coow boo xamante ni daal dina koy jur, beneen coow boo xamante ni ñu ngi ci doon wax boobaak léegi, mu soxal coowal Ama Baldé. Ginnaaw itam biñ ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa police dañu koy wër boobaak léegi, Ama dikkaat na ci réew mi. La mu xamle moo di nag kenn recherché wu ko.
Ñu ñëw ci Vox Populi.
Vox Populi ak itam Abbas Fall, li nga xam ne moom la yëkkati ci ay kaddu mbébétam ci li nga xam ne itam moom moo di Ndakaaru, bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy jukki ci lu toll ci ñeenti poñ. Vox Populi moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Moom maître Bamba Cissé, taxawaay yi nga xam ne itam daal na koy am ak chantier yi nga xam ne bëgg na ko fii ci réew bu Sénégal. Jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllug éducation, li nga xam ne jël na ko ci ak dogal jëm ci li nga xam ne nag moom moo di téléphone portable yi ca diwaan bu Kaolack itam. Jàppal ne foofee nag mbir maa may gën a taga témbe diggante Serigne Mboup ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di pastefiens yi. Jeena ba Seydou Ba. Source A dikkaat bu baax a baax ak itam chute ba ñu nemmeeku foofee ca cité Mixta. Jàppal ne ndaw loolee mi ngi am ci lu toll 21 at képp dong, lu soxal wàllu mbëggeel daal di koy jural lu ni mel. Page 4 bu li nga xam ne moom moo di Source A dikkaat na ci. Source A ba tey ak ponk yi nga xam ne moom Guirassy daal na ci addu wax ana lan moom moo tax ñu rek daal di aaye li nga xam ne nag moom moo di téléphone portable ci école yi, collège yi ak itam ci li nga xam ne nag moom moo di lycée yi. Jàpp leen ne ci privé yi la ak itam ci li nga xam ne nag moom moo di public bi. Ba tax na itam dogal boobee dikkaat nañu ci page 6 bu Source A.
Ñu jeexale ak Record.
Europe ak itam but ak itam li nga xam ne nag moom moo di passe décisive yi, les Lions se déchaînent. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record ak nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Idrissa Gana Gueye wi nga xam ne moom la ñu rek daal di xëy fësal. Lu soxal itam Saloum bu Kaolack, AG de renouvellement, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 7. Le président Fallou Kébé réélu par Acclamation. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 ba tey, page 7 ak li nga xam ne nag moom moo di Ballon d'Or 2025, Dembélé favori jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Lamine Yamal. Lu ni mel ponk la woo xamante ni daal nañ koy jukki, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Record ñu mën koo am 20 dërëm ci rond point wala boog ci kiosque yi. Bu leen fàtte ne nañuy amee Record, noonee la ñuy amee li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ngeen jënd ko, xam ñaari xët yu groupe Futurs Médias yi le lan la ñu rek daal di fësal ci ay xibaar. Pàcc wu njëkk waa ngoog Jaare ba Seydou Ba, ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat gën ko faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu.
Incha Allah si kanam lay doon, toujours un réel plaisir.